Huwa shifa min kulli daa liman alayhi tammada wa man abaa turrida za hasratin wa nadami. Bokki jullit yu tedd ñu bokkal dina ji ci réew mi ak bitim réew, bokki taalibe ñu bokkal ku tedd ki Xaadim Rasul ci réew mi ak bitim réew. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Bokki ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziyaara, di leen baalu xaq te di leen baal xaq. Yàlla yàlla jéggal nu te jéggal leen. Amaat nanu mbégte taxawaat fii ci bërëb bu sell bi nga xam ne mooy cabinet médical Xelcom Xéewal, fekk si waat si jàmbaar ji ki nga xam ne ñëpp xam nañ ko, miin nañ kàddu gi, miin nañ jëmm ji di Seydina Ousmane Sourang. Ci suñu première émission ñu ngi doon waxtaanee ndoxum siti, lan moo koy indi ci nit, nan lay manifesté woo ak lan la mën a yàqal nit ki. Waaye ba tey ci ndoxum siti, gannaaw mooy ndey jàngoro yi, suñu ñaareelu émission dañ koy jagleewaatal ndoxum siti ci lan la, nan la ko waa cabinet médical Xelcom Xéewal di saafara ak yeneen yi nga xam ne daf koy def ci nit ci wàllum néew kattan ak yu demee noonu. Kon dañuy demaat fekk si Seydina Ousmane Sourang mu nuyoowaat ak ñun, wax ñu li nga xam ne moom la ñu indil tey ci émission bi.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal di yëngu ci lépp.
Seydina Ousmane, amaat nañu mbégte fekk si waat la fii ci kër gu tedd gi nga xam ne mooy cabinet médical Xelcom Xéewal. Ci premier numéro bi waxtaanee nañ ndoxum siti, lan moo koy indi ci nit ki ak nan lay manifesté woo. Ñaareel émission bi lan nga ñu indil?
Himal xafi simaanihi yox ni xani madaafihi li kulli habdin xaasihi yàlla bu xayra xurumi. Jërëjëf sëñ Abibu, ñu ngi lay fay am na yow di la siyaara, di am mbégte ak kontaante bu baax a baax ci fekk si gi nga xam ne nii fekk si waat nga ñëw ci barab bu tedd, barab bu sell bi nga xam ne barab bu Sëriñ Saliou la, waaye fajukaayu aaju la. Ñu ngi lay siyaare baax, incha allah rabbi, comme ni nga ko waxee rek, ñu fas yéene ànd ak yow ci waxtaan yu am solo, mottaliwaat deuxième ponk bi nga xam ne doon nañ ci waxtaan, muy ndoxam siti, naka lay mën a festoo, lan la mën a yàqal ñi nga xam ne ñoom la am, ñoo ko am, ak itam naka la ñu war a mën a def ba faju si, incha allah rabbi, fii ci cabinet médical Xelcom Xéewal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon topp leen ñu, ñu duggaat ci biir dalal jàmbaar ji ki nga xam ne mooy Seydina Ousmane Sourang, borom cabinet médical Xelcom Xéewal. Naka lay saafara ndoxum siti ak lan lay yàqal nit ki? Topp leen ñu.
Seydina Ousmane Sourang fonk ay client am lool, lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, amaat nañu mbégte teewaat fii ci seen cabinet médical Xelcom Xéewal, jàkkaarloo waat ak ki nga xam ne miin ngeen ko ci kàddu gi, miin ngeen jëmm ji di Seydina Ousmane Sourang. Kon nag mbokk yi, ñu ngi ci seen ñaareelu numéro, ñuy waxtaanee li nga xam ne mooy ndoxum siti. Ci numéro bu njëkk bi xam ngeen ndoxum siti nan lay manifesté woo ci nit, lan moo koy waral ak laka nga xamee ni maanaam moom la mën a yàqal nit ki. Waaye ci ñaareelu numéro bi daañu waxtaan ci cabinet médical ñoom nan lañ koy saafarawee ak yan garab lañ leen ciy baaxee ak li nga xam ne aussi daf koy yàqal nit ki ba tey. Sëñ Ousmane, ñu ngi lay nuyuwaat, amaat nañu mbégte jàkkaarloo ak jëmm ju tedd ji, waaye yaakaar naa téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan ci seen télévision cabinet médical Xelcom Xéewal TV ñoo ñu raw.
Macha allah, jërëjëf sëñ Abibu ci liggéey bu am solo bi, di amati mbégte ak kontaante bu baax a baax ci ñëw gi ñu ñëwaat fii ngir continuer liggéey bu am solo bi nga xam ne nii yéen a ngi koy def ci société bi, muy waxtaan ci wàllum wér-gu-yaram fii ci cabine médical Xelcom Xéewal waa kër Sëriñ Saliou Mbacké. Waaye incha allah rabbi xam naa danañ àndaat ak yéen ci beneen émission boo xam ne nii commentaire yi ñi nga xam ne ni sax soxal na leen ba tax ñu am lu ñuy laaj, danañ ci ñëw incha allah rabbi ànd ci sëñ Abibu bu soobee borom bi subhaanahu wa taala. Sant la baax, gërëm la ci liggéey ba am solo bi. Sëñ Abibu, xam naa tey rek dañuy continuer waat ci liñ doon waxtaanee keroog, muy ndoxam siti terminé ci. Xam naa waxtaan ci ba mu jeex du yomb, waaye fexe ba yee ci doomu aadama yi incha allah rabbi.
Jërëjëf Seydina Ousmane, ndoxum siti moom mooy ndey jàngoro yi. Moo tax mu ay émission am di yaatu. Ginnaaw bu ñu defee waxtaan wu njëkk, ci ñaareelu waxtaan wi gis nañ ni ndoxum siti dina waral néew kàttan. Maanaam nit ki amoon na kàttan, waaye ndoxum siti dab ko ba yàqal ko, nga xam ne dootu am kàttan gu bëree bëri. Loolu nan lay demee ak ndoxum siti nan la koy defee ci nit?
Baarakallah, jërëjëf ci laaj bu am solo boobu bi nga xam ne nii yow yaa ko laaj, waaye day mel ni laajal nga ko junni junni doomu aadama yoo xam ne nii ma ngi leen di faral di dal te duñ xam dëgg-dëgg lan mooy cause bi. Ndoxam siti day waral nit ki néew kàttan, néew kàttan ci ñaari anam. Bi jiitu mooy ci wàllum zaahir, ci jëmm ji. Ki nga xam ne ni xamoon nga ko mu nekk nit ku am yaram, toll na mu war a toll, am ak cawarte, lu mu sóoru am ci ndam, Lu mu song rek daan ko, kooku dem ba perdal lu bëree bëri, fekk ne ndey jàngoro yi moo fa jaar, muy li ñuy wax ndoxam siti. Ndoxam siti moom naka la koy gañee? Mooy bu ko dalee te bàyyiwu ci xel, continuer ak moom, mu nekk ci biir gi dem manifesto, nekk ci biir gi di manifesto. Parce que damay wax ne manifesto moom saa yoo ko déggee rek danse ma ngi ci biir. Mën na yàq, mën na bañ a yàq. Sëñ Abibu, damay wax ne mboolem étudiants yi nga xam ne yaa ngi leen fiy dégg ñu manifesto, wala opposition yi nga xam ne ñu ngi manifesto, amoon nañ ñoom lu leen métti. La leen métti ñu toog di ko waxtaanee, dem ci télévision yi di ko waxtaanee, dem ba nag mënatuñ koo muñ, ñu génn di manifesto. Saa yu ñu manifesto nag mën nañoo yàq, mën nañoo bañ a yàq. Waaye lu mu néew ne da ngay dégg lu ci yàqu. Jëmmi doomu aadama ndoxam siti bu ko dalee noonu lay def. Manifesto ga manifesto mooy wala yàq yi. Yàq yi mooy lan? Mooy ki nga xam ne dem na ba néewal ko kattan. Su fekkee ne nit ki dafa war a jëfandikoo ay garab yoo xam ne ni mooy raxas deretam te raxasu ko, continuer di jëfandikoo lekk yi nga xam ne nii day dundal ndoxum siti, su boobaa kooku day dem ba ngàcc ko. Waxoon nañ ko ci sunu émission keroog bi, mooy ki nga xam ne nii day faral di jëfandikoo jën lu bari, wala muy jëfandikoo keccax lu bari, wala muy jëfandikoo li nga xam ne nii mooy soow lu bari, kooku day gën a dundal ndoxum siti. Te buy gën a dundal ndoxum siti, ndoxum siti bi ni muy gënee dundee, kooku noonu lay gën a manqué li nga xam ne mooy kattan, mën a dem ba nga xam ne day perdal bu baax a baax, ba kattan ba nga xam ne amoon na ci jëmm ji dootu ko amati. Kooku nag su demee ba ndoxum siti bi gën koo gañe, mën na jaar ci ñaari anam. Mën na koo wal, mën na koo bañ a wal, waaye mën na koo ŋacc. Da nga gis koo xam ne nii lum dox lum néew néew day daal di sonn. Sonn gi mu sonn mooy deret ji war a circuler te circuler wut. Léegi-léeg moment boobu foofu day dem ba mel lu taxaw, lu sol air loo xam ne nii day xam ne fii am na lu fa war a nekk te nekku fi, loolu moo tax leneen nekk fi. Parce que dañuy wax ne nit ñetti xaaj la ci biir gi. Xaaj bi nga xam ne ndox mi moo fa war a nekk. Xaaj bi nga xam ne lekk gi moo fa war a nekk. Ak xaaj bi nga xam ne air bi moo fa war a nekk. Moo tax Sëñ Tuubaa day wax naan yuqiimu sulba, maanaam nit ki nay fexe ba lekk lekk gu yem goo xam ne dana ci mën a taxaw di jaamu Yàlla.
Dëgg la.
Kon nit ki saa yu lekkee lekk gopp, day mel ni lekk googu day mujj jël palaasu air bi, wala mu mujj jël palaasu ndox
mi. Ci
te nit ki da nga gis ne sax bu lekkee lekk gopp da nga jàpp ne ci la war a amee kàttan, fekk ne ci la gën a néew Waaw.
ci lay gën a néewee kàttan. Cey waay.
Ndax day taayal la mënoon du ko mënati.
Dëgg la.
Su boobaa nag kee déplacement ba mu déplacé jël beneen place du jàmbur, loolu dana war a nit ki dem ba tawat yi di ko gañe. Ndax oto moom saa yoo wàccee yoonam rek wala bismillah bu xelee naan mën na caa xew.
Mën naa, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Kon li nga laaj lu am solo la, muy naka lay kat nit ki néewee kattan ci ndoxam siti, naka la koy def. Su fekkee ci wàllum tawati biir yi nga xam ne nit ki mën nga jàkkaarloo moom, mais da nga naan kii dara dalu ko. Waaye moom ci jëmmam, ci biiram moo yëg ni mi ngi tawat.
ci biiram,
Tey ki nga jël sa loxo teg ci loxoom, nga ni ah kii dara dalu ko ndax yaramam sedd na.
Sedd na, waaw.
Mais moom ci jëmmam mi ngi jànkoonteer tàngoor woo xam ne nii moom rek moo koy yëg.
ci biir yaramam Est-ce que, est-ce que, est-ce que.
Kon kooko tàngoor woo mën na koo dem ba ñàkkaloo kàttan, cawarte ga waroon am des.
Du ko
Waaye loolu tawati baatin la. Muy tawat ji di ci biir. Saxeer ji mooy yow mën nga toog ak moom, nga teg sa loxo nga ne ko waaye sa yaram tàng na. Mu ne nii pourtant man sama yaram tàngu de, man yëguma ko sama yaram.
Du ko yëg.
Du ko yëg.
Ci
Mais yow mi jël sa loxo teg ko ci yaramam, yaay yëg ni mi ngi am tàngoor boo xam ne nii mi ngi ci moom. Kooku kon ma nga manifesté wu. Su yàggee ci moom te faju ko, ci ngay gis mu commencé manifesté wu di génne di yàq aw yaramam. Ngay gis koo xam ne day xëy rek mel ni ak max gu nekk ci sàkket.
Ci
Su nekk ci biir mën na bañ a def dara, waaye da ngay jékki-jékki rek gis Damm di génn.
mu commencé génn.
Nga xam ne
fekk na yàq na la mu yàq ca biir ba noppi.
Waaw.
Cey ndoxum siti daal, Yàlla nañ ci Yàlla aar daal.
Allahumma amin.
Seydina Ousmane Sourang la, gis ngeen li nga xam ne indi na ko ci ndoxum siti. Ousmane, ñu fàttali ni mi ngi ci Touba, cabinet médical Xelcom Xéwal mi ngi Touba, ci ñaari pneu ci route de syndicat bi, ci côté miir bu weex bi. Bu ngeen ñëwee rek ngeen laajte kër Sëñ Assane Fall, foofu la nekk, wala ngeen jokkoo ak moom ci 77 861 53 25, mooy numéro boobu di daw ci suufu baaru écran bi. Waaye Sëñ Ousmane tamit, kër gu mag gi ma nga ca Touba Ndindi Groki bu ngeen demee rek wala ngeen woote comme ni mu ko waxee nag, képp koo xam ne am na yitte ñëw, da ngay jokkoo ba pare, bu ko defee nga mën a xam fan la Sëñ Ousmane nekk. Sëñ Ousmane, sàkkara buy dellu, dama dégg ñu ni ndoxam siti da koy waral. Est-ce que loolu am na? Ak bu amee, lan moo tax mu koy dellool? Ak maanaam nan la ko nit ki di xamee? Nit ki am ndoxam siti, nan lay yëgee ni sàkkaraam mi ngi dellu ak ndoxam siti moo koy waral?
Macha Allah, ci laaj bu am solo boobu. Waaw, gis nga wala dégg nga ba taay koo xam ne sama sàkkara dafa tuuti wala sama sàkkara dafa dellu, wala am ñu koy jàmbat ñoo xam ne ci internet bi lañ nekk, wala ñu jóg di ko faju ji te naan ko may booleel. Li ci jiitu mooy nit ki bu fekkee dafa am siti boo xam ne nii dafa bëri ci yaram bi, der ji waroon a circuler. Xam nga sàkkara boo xoolee deret la ak sidit.
Waaw.
Deret, sidit, yàpp. Par rapport loxo nga xam ne boole na sidit, yàpp Ak yax.
ak yax.
Loxo bu damm mën koo gis, tànk bu damm. Waaye waxuma ne amul, waaye gis guma ko de sàkkara bu damm.
Déedéet, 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 parce que moom li ko composé mooy yàpp ak sidit ak li nga xam ne mooy deret.
Deret, waaw. Loolu moo tax dafa war di dund. Moom dundul ko lu war a yomb la. Léegi bu fekkee dundul rek day dellu. Ndoxam siti mi nga xam ne moo nekk ci biir nit ki. Nit ki saa yu yëgee ne sàkkaram mi ngi dellu, na xam ne siti dana ko waral.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañuy foye seen sàkkara. Foye gi ñu ko foye itam dana waral ak delloom.
Ak delloom.
Ndax lii tooke la, loxo.
Loxo.
Waaw.
Dëgg la.
Loxo tooke la. Maanaam da nga gis sax ki nga xam ne dafa am loxo. Dafa am loxo mooy dafa am loxoom dafa bëy.
Dafa bëy,
wala mu taab. Bu koy raay da ngay dégg ñu naan mag ñi naan ko Bul ko raay, da koy yokk.
da koy yokk.
Kon kii faral di mballu, foo ko fekk ñaari sàkkaram day dellu.
Day dellu, dëgg la.
Ndax lii tooke bi nga xam ne moom la àndal da koy rey.
Dëgg la.
Ki nga xam ne sàkkaram mi ngi dellu, saa yoo xëy gis muy dellu, kooku na ci teel a jóg jël ci ay matuwaay. Ba si jiit dama koy wax nag, bu fekkee mi ngi mballu, na fexe bàyyi mballu.
Waaw.
Mballu la koy waral, cause bi mooy rab. Danañ ci dikk beneen yoon.
Daañu ci ñëw, loolu day laaj waxtaan spécial bu ñëwee ci rab. Waaye ndoxum siti mi da si la dafay téye deret ji ba dootu circuler ni mu war a circuler ci sacré bi.
Waaw.
Mooy waral sacré bi dootu am érection bu mu war a am, n'est-ce pas?
Waaw, pour màgg. Ndax tey bu fekkee ne nit ki da ngaa jël benn produit nga def ko ci garab bi nga jëmbat. Produit boobu su bëree, day dem ba day mujj rey garab gi. Dafa waroon dundal garab gi, mais da koy mujj rey.
Dëgg la.
Tey engrais boo ko jëloon def ko ci garab gi wala produit yi nga xam day dundal gàncax, su ëppee day dee.
Dëgg la.
Noonu la jëmmi doomu aadama mel. Lekk yi nga xam ne ñu koy lekk wala naan bu ko nit ki jëfandikoo lu ëpp yoo xam ne dafa am ay microbe, mën na rey lenn ci cër doomu aadama yi ba na waroon a dundee des. Am na ñoo xam ne dañu dem ba seen saakar day am picc. Nga xam ne xeetu dëtt boobu wala sibila day dem ba da koy gën a rey, ndax xeetu góom bi mu def di dugg ci biir di ko gas. Bu demee ba jege sidit gi, sidit gi day gën a rasu di dellu. Léegi sidit googu nag waroon dund tu dundul, rasu gi mu rasu di dellu di dellu ba war a nit ki dem ba sàkkaram day mujj gàtt.
Te loolu ndoxum siti moo koy def.
Te loolu ndoxum siti moo koy def.
Cey.
Par rapport ak ñi nga xam ne wax naa la ko léegi ne la rab moo koy def, la nit ñëw spécial.
Waaw.
Waaye bu fekkee ne siti bi moo koy def, moom na faju ji ndoxam siti, suy naan ay garab yoo xam ne nii moo koy faj ba pare am pommade bu muy diw, day waral incha Allah rabbi ndoxam siti booba dana dem ba day dee carrément ba sàkkar bi mën a dundaat kem na nga xam ne noonu la waree dund, sëñ Abibu.
Macha Allah, loolu leer na Seydina Ousmane. Mu mel ni ndoxum siti daal yéeme na, comme niñ ko waxee ni mooy ndey jàngoro yi daal, dëgg la. Waaye dafa am lu ma ci jaaxal. Mooy stress. Ndoxum siti day waral stress. Man loolu jaaxal na ma, sëñ Ousmane. Ndoxum siti kon moom lëj la na de.
Barke la, day waral stress, ndax xam nga ki xëy yaramam diis, yaramam tayal, du sawar. Léegi nit ki bu fekkee sawarul, stress da koy dund.
Dëgg la.
Ki nga xam ne mi ngi stress nag, lu nekk mën a dal. Ndax day jàpp ne luñ ko wax rek dañ koy ñaawal. Ndax stress bi mu dund. Bëri na ñoo xam ne ñu ngi ndoxam siti moo leen jàpp, ñu jóg dem ci sëriñ di dugg fu ne di faj wàllum rab, wàllum cet, fekk ne cet bi mu doon mooy cetu siti.
Siti dong la.
Waaw.
Ci
Xam nga buñ demee ba dugg ci wàllum cet dañ ko gën a leeral. Mais fii dañuy junj lenn lu ci ne ak lim doon ak ni ko nit ñi war a xam.
Dëgg la.
Da ngay dem ci sëriñ wala da ngay gis ko dem ci sëriñ mu ne ko yow cat moo la jàpp. Waaye léegi cat ba ban cat la?
Ban cat la?
Catal siti la, wala catal rab la, wala catal bët la, wala catal lamiñ la, wala catal kurus.
Waaw.
Wala catal xalima.
Wala cat am ci boppam moom.
Waaw, wala moom si jëmmam moo catu boppam. Ndax léegi la nga gis koo xam ne day génn war a dem yor téléphone am. Sinap. Man ne tey barab sangam laa jëm.
En route vers Dakar, en route vers Xelkom, moo catu boppam.
Waaw.
Alors léegi, comme que stress dafa laale ak wàllum bopp. Te ndoxum siti yenn saa yi mu yéeg ba ci bopp nit ki. Am déet?
Waaw.
Loolu it dana waral nit ki gaaw a stressé wu.
Waaw.
Ndax bu fekkee day dem ba ci kaang mi. Yooyu ay kii la yoo xam naa yaa ma ci dàq leeral, yaa ma ci gën a leeral.
Waaw, kooku moom day diisal bopp bi. Bopp buy diis ak bopp buy métti nag dañoo Wuute.
wuute. Dëgg la.
Jege nañ waaye bokkuñ. Jege nañ waaye bokkuñ, wuute nañ. Bopp buy diis, siti bi, deret ji diis, kaang mi war a ubbeeku, cerveau bi war a noyyi, war a ànd ak mbégte ak kontaan te defu ko. Loolu mooy war a bopp bi day dem ba
bopp bi day diis, am day tëjee.
Day tëjee, day faral di fàtte.
Waaw.
Message boo ko envoyé pour mu capter ko day jafe.
Dëgg la.
Parce que téléphone bu feesee, message boo ci yónnee mën na dem mais du wàcc.
Du wàcc.
Waaw.
Dëgg la.
Jëmmi doomu
nga xam ne téléphone bi yàquwul waaye dafa diis. Mënoo cee liggéey li nga bëgg a liggéey.
Waaw.
Nga xam ne ndoxum siti tey bu yéegee ci bopp nit ki, mën na waral loolu, tëj ko.
Mën na waral loolu waaye.
Cey.
Day dem ba da koy tëj. Gis ko xam ne ñu naan amul xel ak kee dafa dof ak nangam.
Cey.
Fekk na yuur gi ci boppam.
Waaw, moo fonctionné wul.
Moo fonctionné wul. Te loolu léegi li ci ëpp la koy def, donte nag yeneen tawat mën na koo waral.
Mën na koo waral.
Waaye lii dafa bokk ci base bi.
Dëgg la.
Moo tax siti daal ku ko am, waroo di ko sàgganee.
Dëgg la.
Nit ki fu yaramam di diisee, na fexe ba xam lan mooy sabab bi. Danañ dem ba leeral ki ñu liggéey naka lay xamee dañ koy liggéey te du dem ci sëriñ. Ki nga xam dañ koy sëf, yaramam di diis. Ak ki nga xam dafa am ndoxam siti, moo war a yaram bi diis. Incha Allah rabbi danañ ko leeral ci bis yi. Ba nga xam ne ni dana xàmmee ñaar yooyu lan moo ko waral, ba su jógee di faju ji moom dana xam lan la war a faju. Da nga laal léegi lu am solo muy bopp bi.
Bopp bi, waaw.
Da nga gis ñoo xam ne seen bopp day weex tàll ak karaas.
Dëgg la.
Di weex. Am ñoo xam ne dañu am karaw gu sëq, fuñ la romb di la xool, sa waay karaw gi rafet na. Bopp bi macha Allah, kii bu ma moyoon karawam gi, surtout soxna yi nga xam ne dañu bëgg karaw gu bëri.
Waaw, waaw.
Nga xëy xëy gis kooku karaw gi commencé ruus di damm.
Waaw.
Fekk siti bi ci bopp bi moo ko waral. Karaw gi mën na gudd mais du tal.
Du tal.
Du nooy, ñu baal Ñàkk nooy gi ñàkk nooy moo waral day damm.
Du nooy, waaw, du nooy. Day damm. Day ruus.
Day ruus. Da ngay gis ko fonk karawam, di ko toppatoo, di ko diw diw bu ne, mais day dem bu gudd jékki-jékki commencé damm. Mais du yem ci damm ga, day dem ba nga xam ne nii kaw gi day commencé def li ñuy wax xeetu mbay wataan. Mbay wataan, mbokki Saalum Saalum yi xam nañ ko.
Am fu sax, am fu saxut.
Waaw. Loolu nag par rapport ak leel.
Bokkut ak leel.
Bokkut ak leel. Leel borom xam-xam yi dañ ci wuute. Daa am ñoo xam ne dañoo wax ne leel bu bëri xam-xam la. Am ñoo xam ne dañoo wax ne leel bu bëri du xam-xam waaye ñàkk karaw la. Léegi ñàkk karaw boobu nag.
Dëgg la.
Moom la ñeneen ñi topp ba ne xam-xam bu bëri moo koy waral. Mais lu ci mënta am, leel ak li nga xam ne mooy ndoxam siti am nañu wuute. Donte na am na leel yoo xam ne ndoxam siti moo koy waral. Waaye bu fekkee ni fii dafa coxatiku, fii coxatiku, fii coxatiku, dañu xam ne ndoxam siti mi la.
loolu Waaw, mbay wataan la.
Waaw.
Jërëjëf.
Léegi ñàkk maase gi mu ñàkk maase.
Waaw.
Fii ndoxam siti mi am na fi accès, fii amu fi accès. Moo waral fii naat, fii ñàkk naat. Ndax tool bi nga xam ne ni fii dafa am tos ko doy, fii amu ko. Da nga xam duñ bokk. Da nga gis ne suuf sax buñ ko defee ab sébb taal ko, fi ñu am ab sébb ñu taal ko, mooy gën a naat.
Dëgg la.
Mais mën na gën a naat ba pare du gën a meññ li nga xam ne mooy gàncax ga fa sax.
Macha Allah, loolu leer na mbokk yi. Ñu ngi fii ci cabinet médical Xelcom Xéewal, ànd ak Seydina Ousmane Sourang, fii nga xam ne mooy Touba ñaari pneu ci route de syndicat bi. Bu ngeen ñëwee rek ngeen laajte fi nga xam ne mooy miir bu weex bi ci kër Sëñ Assane Fall gi, cabinet bi moo uuf tali bi. Sëñ Ousmane, loolu leer na. 77 la, 861 53 25. Sëñ Ousmane, yaakaar naa ndoxum siti moom ay émission yu bari lay laaj. Ñaareelu partie bi moo nekk nii. Sëñ Ousmane, ndoxum siti, gis naa ñu ni dana yàqal nit ki ab liggéey. Bi maanaam nit ki dana nekk ci ab liggéey boo xam ne day dem ba day obligé bàyyi ko parce que ndoxum siti moo ko sonal. Loolu lan moo koy waral ci tënk?
Macha Allah, day delluwaat ci li ñu wax léegi ne nit ki nga xam ndoxum siti dafa dem ba gañe ko ba deret ji ne war a circuler yaram bi tayal. Mi ngi mel ni tey sa caméraman bi ndoxum siti gañe ko tey nga jóg ne ko nañ dem programme, mu ni tey damaa tayal, mënumaa dem.
Dëgg la.
Ndax yaram bi dafa tayal. Wax na dëgg, waaye xamul lan mooy cause bi dëgg-dëgg.
La mooy cause bi.
Noonu la jàppee commerçant bi nekk ca palaasam, nga ñëw yëkkati benn 10 000 francs di jënd loo xam ne 500 francs lay jar, mais bu jugoon di la jaay nam lay accueillir mën naa tax 5000 francs bi yëpp mën naa des ci place bi, wala mu gis leneen lu mu soxla jënd ko. Mais tayal ga muy tayal moo tax mu ne ko aw ma weccat.
Waaw.
Aw ma weccet, mu dem feneen jënd. Su ëllëgee bu ñëwaatee ne ko jaay ma, mu ne ko aw ma weccet wala loolu amu fi. Kuy taayal mën nga yor xaalis, mais da ngay taayal a jóg dem wuti bagage.
Dëgg la.
Te client bi tout le temps li bu bëgg mooy bagage. Mooy di la commande ngay am lim lay commande nga koy jaay.
Bu beneen yoon mën a ñëwaat.
Bu beneen yoon mu mën a ñëwaat. Su fekkee ne yaram mi ngi diis ngay taayal, loolu lu amu ci, mënoo jóg jaay client bi, mënoo génn wuti weccet. Ngir lan? Yaram bu diis, yaram booy taayal, tànk yi bañ, da ngay dem ba yow sam njaay du doxati. Te njaay ma bu duxul, borom su yàggee day daanu.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon am na commerçant yoo xam ne nii lenn daanu leen lu dul ndoxam siti. Ñu jàpp ne dañ leen liggéey, fekk liggéeyuñu leen. Am ko xam ne daan damaa jóg di liggéey, ndax man sama tànk fan yëpp damaa gis ne day diis, day métti, mënumaa génn.
Day diis.
Su ma xasee ñëw ci place bi du ma am jàmm. Fekk ne yeewu na, yaramam bi diis muy taayal, mais laal na ndox, yaram bi xaw a ubbeeku tuuti.
Ubbeeku, waaw.
Mu ñëw ba ci place bi toog, toog gi mu toog lu yàgg, deret gi war a circulé, tànk yi day mujj diis, dina am.
Dëgg la, dëgg la.
Da nga gis ku yëg ci sareet sax aw daal la wadd, keneen mu naan ko yow sa daal wadd na, waaye moom si jëmum du ko yëg
Du ko yëg. Cey ndoxum siti.
ndax tànk bi nu mel.
Mangook.
Waaw.
Jërëjëf sëñ Ousmane. Waaye yéen waa cabinet médical Xelcom Xéewal, nan ngeen di saafara ndoxum siti? Ndax nit ki day ñëw ni siti rek laa am, ngeen jël garab jox ko, wala da ngeen koy xool xam ban siti la am, ngeen ak garab ba koy faj, wala nan ngeen koy saafara ak yan garab ngeen koy saafara? Lu ñuy naan la, wala lu ñuy lekk la, wala lu ñuy diwoo la, wala lan la?
Waaw, comme malade bi fi ñëw léegi doon laaj ci garabu ndoxum siti ndax am na, mën na ko jàll si, mu ne dañ ko yónni, waaye ba mu ñëwaatee xam naa ne moom ci jëmmam ndax dafa muuru genn kol, waaye bu ko dindi damaa gis ne baat bi yëpp dafa am ay góom yoo xam ne cee ne.
Góom. Cey.
La ma ko wax mooy yow dañ lay jox benn huile boo ci diw, di la jox garab yooyu naan, waaye di la jox benn saabu booy sangoo
Huile bi mu ciy diw mooy faj góom yi.
booy faj góom bi.
Garab yi mi naan mooy rey ndoxum siti bi.
Voilà.
Saabu bi.
Saabu bi moo koy raxas ba mu set, ba nga xam ne bu diwee huile bi, huile bi dana am agsi, maanaam rey góom bi.
Góom yi. Illa loolu day pexe de, loolu xam-xam la.
Ku loolu xam-xam la. Léegi bu fekkoon dafa ñëw rek ma jox ko garab gi, mën na ko rey ci biir, mais pour mu am agsi ci kaw du yomb.
Dëgg la.
Te dafa war a fexe ba rey biir gi, rey biti gi.
Dëgg la.
Ki ñëw ne la garabu ndoxum siti laa bëgg rek, nga yàkkam di jël ko jox ko te consulté ko, ndax am na beneen tawat boo xam ne amu ndoxum siti mi moo tax. Parce que ki am diabète am ndoxum siti, ki am ndoxum siti am hémorroïde, ki am ndoxum siti am estomac, ki am ndoxum siti ba pare am yeneen xeet tawat yoo xam ne nii garabu siti bi nga koy war a jox rek, wala naka la ko war a jëlee avant muy lekk wala su lekk ba pare, loolu nit ki boo ko consulté doo ko xam.
Dëgg la.
Su fekkee nit ki yàgg na dem kër docteur ba chronique kër docteur, mu ñëw nga war ko dindiloo garab yooya, naka la koy bàyyee? Day xëy xëy rek bàyyee ko, la daa ko dal dalaat ko, mu ne man garab yi jiguma, wala nga ko war a bàyyiloo ndànk-ndànk, wala loolu il faut nga consulter nit ki xam lan mooy tawatam dëgg-dëgg, naka la ko war a bàyyee.
Ba xam. Alors
Ki am diabète ak ndoxum siti, ndax da nga war a boole ñaar yëpp di ko consulter ko, di ko traité ba wér, wala da ngaa war a jël benn bi rek.
di ko traité. Dëgg la.
Parce que ki tawat, aji tawat ji moom, saa yu demee hôpital ni muy jëlee boppam jébbal ko docteur bi. Mais est-ce que xam nga ne si bi bu waaye tawat bi du dem hôpital rek mu àgg ñu bindal ko ordonnance?
Ordonnance déedéet.
Déedéet, faaw ñu xool ko.
Faaw ñu xool ko.
Te li may wax waxuma ko ngir critique hôpital.
Hôpital.
Macha Allah, jàmbaar lañ ndax jàng nañ ba xam lañ war a xam. Mais na lenn lu ci ne ay procédure la. Médecin bu àggee la koy laaj. Moo tax may faral di wax si ébi bu tawat man ñeent laa ci xam. Ki tawat ñu demal ko, ki tawat ñu yóbbu ko, ki tawat yóbbu boppam, ak ki tawat ñu jël si ko.
Waaw. Ki taw ñu jël si ko de sàggan na moom.
Trop trop trop. Ki tawat ñu jël si ko boo gën a ñàkk sens ñett ñi.
Dëgg la.
Ndax ki tawat ñu jël si ko su àggee bu ñu ko waree laaj mu tontu, bu fekkee mënut tontu dañ koy laajal ki ko yoroon, ki mu nekkaloon, tam mën naa tontu lu mu xam, mën naa tontu loo xam ne xalaatam rek la koy teg, lu mu xamut.
Lu mu xamut. Dëgg la.
Léegi ki tawat dem médecin bi ne la lan moo la dal, kañ la la dal, lan ak lan nga yëg sa yaram. Moom consulté na comme ñun nañu def.
Dëgg la.
Soo noppee nag jël ay jumtukaayam xool degré bi fa la toll ak ban garab lañ ko war a mën a bindal bam calmer loola.
Dëgg la.
Mais baal ma, ñoom kër docteur xam nañ ne garab bi day faj, waaye am na yoo xam ne faju day calmer, day calmer.
Day calmer, waaw.
Ndax alcool tey boo ko jëloon di ko raxas ci góom dina saf, Mais boo ko toppee day dem ba day wér.
Day wér, waaw.
Mais da ngay dégg ñu ne ki yor jabet, jabet du wér. Jabet day wér, tawat la comme tawat yi.
Daan ci ñëw jabet moom it xam naa ni dana aajal yaatal gu bëree bëri.
Waaw.
Sëñ Ousmane, li ñu desee ci waxtu bariwul. Kon yéen cabinet médical, comme wax nga ko, am nga saabu, am nga ay pommade, am nga itam loo xam ne daf koy naan ngir mu tane. Kon daal mbokk yi, yéen a ngoog cabinet médical Xelcom Xéwal a ngoog, Seydina Ousmane a ngoog, liggéey bi set na, sell na, tege na ci xam-xam. Yéen ñi ko bëgg a fekk ca Ndindi Groki, bu ngeen wootee ci 77 861 53 25, daañu leen tegtal ngeen dem. Yéen ñi bëgg a ñëw ci cabine bi, mi ngi ñaari pono ci route de syndicat bi, ci fi nga xam ne mooy kër Serigne Assane Fall, ci wetu miir bu weex bi. Yaakaar naa ñëpp xam nañ cabinet médical Xelcom Xéwal, ndax yàgg na fi te itam yàgg naa dimbali nit ñi ñu gis ay résultats. Sëñ Ousmane, ñu bàyyi la bu ko defee nga tëj. Waaye li nga xam ne bëggoon naa ko laaj te sama xel eggu ca, da nga bëggoon koo jàllale itam nga jàllale ko. Yéen ñi nga xam ne am ngeen ay laaj, moo xam gént yu ngeen firilu la, moo xam lu jëm ci seen wàllu wér-gi-yaram la, bu ngeen ko bindee ci commentaire yi, sëñ Ousmane dana ci tontu. Kon Ousmane, ñu bàyyi la nga tëj te yeggale laaj yi nga xam ne moom bëggoon a laaj.
Macha Allah, jërëjëf, sant la, gërëm la bu baax ci liggéey bu am solo bi, waaye mboolem équipe technique bi nga xam ne ni ñoom nga àndal ci liggéey bi, ñoo leen santaat bu baax di leen gërëm, tàmbale ko ci yow mi sëñ Abibu Sa Touba, waaye sëriñ Modou Niang, waaye itam mboolem ñi nga xam ne ni ñoom la àndal ci, ñoom la féegal ci wàllum technique bi, montage yeeg yëpp, ñi nga xam ne ñi ngi seetaan nekk ci biir réew mi wala bitim réew. Rawatina yéen ñi nga xam ne nii yéen a ngi am ay tawat yoo xam ne ni àgguñ ca te ndoxam siti di ko waral. Incha Allah mën ngeen jaar ci commentaire ngeen bind, sëñ Abibu dina ci ñëw ñu leeral ko bu soobee borom bi subhanahu wa taala. Ndax Olof Njaay day faral di wax naan xalangu dajul suuf. Mu ne lépp rek ñu jël ko teg ko ci taabal ji. Léeg-léeg am na ci lool suñu xel mama bañ a waxtaane mën na ci bañ a àgg. Après mën na ci àgg, waaye nekku ne rek ne émission bu ñëw rek lépp lañu war a suññe teg ko ci taabal ji ba mu leer ci ñëpp. Ndax xam-xam moom day toll foo xam ne li ñëw rek nga mën a waxtaanee, waaye am na ci loo xam ne ni nag yéen ñi nga xam ne ni yéen la daal yéenay commentaire ñu mën cee indi ay leer incha allahu rabbi. Képp koo xam ne tam bëgg nga faju tawat bi mu doon rek, bu soobee suñu borom boo contacté ñun dañ la ci mën a dimbali ba soobee suñu borom subhanahu wa taala ak tawat ju la mën a daal rek, kem ni ñu ko waxoon ci émission ba ñu defoon bee passé, 77 861 53 25, wàllum firi gént yi, wàllum xool lan mooy tabixa bi, lan mooy biddiw bi, lan mooy saraay. Ndax nit ki moom xalaa kulli haal bu ñëw il faut ñu consulter ko, mën na xam lan mooy tawatam ak yan garab lañ koy jox ak itam tawat boobu la koy def. Kon ñu ngi lay santaat baax di la gërëm ba beneen yoon. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu.
Kër gu mag gàngoog di Xelcom Xéewal, di yëngu ci lépp lu jëm ci wàllu médecine traditionnelle. Cey Xelcom Xéewal matale na, taalibe Serigne Saliou Mbacke bee ko yore, Seydina Ousmane Sourang, fonk ay client am lool. Lu mu la wax mooy dëgg ci moom. Wàllu listixaar, wàllu firi gént, wàllu faj ci cosaan ak aada. Mën ngeen leen a fekk ci biir YouTube bi, nga def cabinet Xelcom Xéewal TV, da nga fa gis lu gën a yaatu ci seen wàllu liggéey.